Joxaale leen lit d'accouchement. Waaw, fi mu toll nii Waaw, ak lit d'accouchement.
Gis naa ambulance tamit, waaw.
Fi mu toll nii moom maternité ba loolu lañ doon jooy. Fi mu toll nii saafara nañ seen jàngoro.
Renforcer nga plateau médical ba.
Waaw, di ci gërëm ñëpp nag, di gërëm partenaires yi, di gërëm mouvement Sevilla dëkk, waa organisation surtout, mention spéciale ñoom, mais di gërëm waa kër gi, ñëpp ñëw nañ. Ñëpp ñëw nañ. Di kontaan aussi ci enveloppe bu dun bi ma waa Yor Yor jox. Foofa na jox na ma enveloppe bu dun, ne ma waa Yor Yor la ko jox.
Macha Allah.
It kontaan naa ci, wax dëgg Yàlla.
Yàlla fay ko.
Bettu ma ci yéen, bettu ma ci yéen. Ay gor ngeen. Sama yaay ne woon na ma waa plateau bee ma seen. Ay gor doo nga fa toog bool jàpp leen de. Loolu ba ma nekkee ci tolof tolof damaa jéem rek mu ne ma sa gars yi ngay bokkal plateau Yor Yor nag jàpp leen, ay gor kese laa fa gis.
Ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax.
Waaw, Mbengue Mboor moom it ma koy nuyu di ko ñaanal mu yàgg fi lool, ndax lu mu fiy gën a yàgg muy gën a baax.
Walaay dëgg la.
Waaw, yàggam yàqu fi dara ak ngëneel kese la, Yàlla nga fi yàgg Mbengue Mboor.
Allahumma amiin.
Di nuyu mboolem kilifa yi fa nekk, imam yi, ulema yi, chef de quartier yi, bàjjenu gox yi, relais yi, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu di leen jaajëfal ci seen taxawaay. Waa Greenwood mi nga xam ne ñoom ñoo indi woon médecin yi ak waa clinique Kawsara ñeel consultation gratuite bi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ñoom tamit ci jàppale ji nga xamante ne nii jàppale nañ ñu ko. Waa Capuccino bi nga xam ne moom mooy Tora Bika Iba Ndour sama frère, moom tamit ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax ci ndekki yi nga xam ne daal dinañu koy yombalal na fi. Di gërëm waa kër gi encore une fois, mention spéciale des médias, merci.
Aïcha, merci beaucoup Ahmed, yal na la Yàlla dëgëral li nga mën ren, Yàlla yokk ko déwén. Sébi itam nee nañ kontaan nañ lool ci yow, parce que gis naa plus de réactions yi nga xamante ni moo am ci réseaux sociaux yi concernant les 48 heures. Yal na la Yàlla saxal. Momo, très bien habillé ce matin.
Merci beaucoup.
Et qui ne m'écoute jamais quand je parle aussi.
Donc dégguma.
Rien. Ça va?
Ça va très bien. Yaa mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant naa bu baax.
Am naa sa yóbbante bu jógee boor bële. Waaw. Nee na soobee Yàlla dina bàyyi di la woo téléphone. Ndax doo jël téléphone. Te nee na su bàyyee di la woo, man ma bàyyi plateau bi. Nee naa ko nag loolu lu ñuy waxtaanee la, il faut une assise nationale sur ça. Nuyu naa la bu baax a baax.
Ko def assise tripartite rek. Bañ ko national comme yéen ñett la. Nit ñi fi mu toll nii yeneen yitte lañ dal moom.
Sunu yoon nekku ci de.
Waaw, nit ñi sonn nañ, xiif nañ, mar nañ. Boo rek ay tolof tolof yu kenn xamul ci Kenn du leen faale.
Gérer leen seen problème yéen ñett. Ahmed, ne leen ñu gérer seen problème ñoom ñett.
Gérer leen ko rek, tripartite leen.
Dinaa commencé jël.
Di la ziar bu baax a baax, di nuyu Feuz bu Baye Niass, di ko ziar, di nuyu jëwriñ, Di nuyu Amine Ndoye borom Sébi laa dëkk, macha Allah.
Mu lay fay bu baax.
Yonent Yàlla saa sallam daf ne xubbul watani minal imaani, bëgg sa réew ci gëm Yàlla la bokk. Moom war na ne gëm na Yàlla, waaye it wane na ne mooy wax ji ma fi waxoon keroog, sama maam ne gàcce la ci doom juddoo ci réew, yaroo ci réew, màggee fa ba xëy dee te amoo fa way wu rafet nag. Amet am na fa way wu rafet, macha Allah. Lam fa def wute naag ñi nga xamante ne ñoo nekk ci réew mi di wax rek te defuñ dara. Moom au moins maye na ambulance, joxe na ay lits d'hôpitaux, maye na, def na consultation, macha Allah. Loolu lu am solo la. Te yaakaar naa ne kuy li ñuy wax naan kuy boot, kuy raam di la boot, maanaam su Merci beaucoup.
Amee oto yeb la ci.
Donc ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax, lépp lu mu bëgg ci Sébi Yàlla defal ko ko. Di nuyu Mouhamadou Fofana ak ñu ñuy seetaan ñëpp, di ziar spécialement Serigne Aliou Niass boo fële ca Medina Baye. Maa ngi koy nuyu di ko ziar baax a baax. Serigne bi, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay, di am mbégte bu baax a baax ci waxtaan yi ñuy amal, waaye orientation yi nga xamante ni léeg-léeg mu ñu koy jox ak ñaan yi bu baax a baax. Ñu ngi koy nuyu di ko ziar bu baax. Soxna fi.
Aïcha, dinañu ànd ak yow itam Momo ba ci kanam. Équipe bi ñu ngi fi au complet à l'exception de Mamadou Fofana qui ne se sent pas bien. Et puis dinañu waxtaanee ci yoor yoor bu tey bi, journée des martyrs. Démb dañu ko doon màggal fële ca Grand Théâtre. Ousmane Sonko a sorti le grand jeu, daal di fay yëkkati ay kàddu yoo xamante ne ni point par point danañu ko jàngat, tout comme danañu waxtaanee ci baisse des prix de l'hydrocarbure. Sénégal toujours parmi les pays les plus chers tout de même de l'UEMOA. Consommateurs yi ñu ngi demander à ce que ñu mu am benn répercussion ci li nga xamante ni moom moo di transport bi. Lan moo waral baisse bi am d'un moment? Loolu itam dinañu ko waxtaanee. Wax itam ci tirage Coupe du monde 2026, les Lions dans le groupe de la mort, groupe I, pour un remake Sénégal France. Est-ce que dinañu ci génn ak boobule poule itam? Xam naa Ahmed dina ko jàngal tout à l'heure. Ñu jeexalee ak putsch bi nga xamante ni putsch bi am fële ca Bénin. On a vu que ab coup d'état itam amaat na fa, wala coup d'état déjoué ou coup d'état avorté. Ça aussi on va analyser, mais pour le moment on va démarrer par Ousmane Sonko. Démb la ñu doon màggal martyrs yi.
Fii ci Sénégal, mu toll woon pratiquement ci dimanche 7 décembre 2025. Ousmane Sonko yëkkati fa nag ay kàddu, défier la justice sur son inéligibilité en 2029, avertir na itam étudiants yi. Ousmane, démb Ahmed, il a sorti le grand jeu, mais aussi on a vu contexte bi nga xamante ni xëy na moom la ñu màggalee yooyu le martyr, ñu bëri génn fustiger ko.
Waaw, xam nga, màggal ay nit yoo xamante ne ni dañoo loru ci ay xew-xew yoo xamante ne nii, en tout cas ñu bëri jàpp nañ ne mu génnoo ci wala setoo ci, nga ñëw ne da nga leen di màggal, mel ni yow ci seen bés boobu yow sax màggaay nga ca doon jéem a wane, waaye wa màggaloo leen. Man loolu laa gën a gis, da doon jéem a wane màggaayam moom ci boppam, waaye màggalu leen. Ah, profiter ci occasion bi aussi def ay règlement de compte comme à son habitude, ni ma ko tàmmee di wax. Fu mu jénnee faw mu am ñu mu xupp, am ñu mu menacé, waaye am ñoo xamante ne nii dina leen lërewaat. Jotaay boo xamante ne ay nit yu faatu lañuy delloo njukkal, tàccu maag xàqataay maag moo fa ëppoon ci jamono boo xamante ne nii waxuma sax ña jóge foofu, waaye yaakaar bi ñu amoon ci yéen ba taxoon mu jaraloon leen ñu tayle seen bakken la ñu yaakaaroon ba fii may wax ak yow nii furaas daal di xiddeen dara amu ca. Tey la réew mi gën a pëccëxoo, tey la réew mi gën a nekk ci jafe-jafe, tey la réew mi gën a ñàkk démocratie, tey la réew mi gën a ñàkk liberté de ton ou de presse. Léegi nag am parti pàcc boo xamante ne nii ñaari pàcc la sax yoo xam ne ci la gën a insister, muy ñeel daara ju kawe ji, muy étudiants yi. Suñu tollee fii, ki taxawoon di leen wax ne maanaam mënuñu accepter en 2021 wala ñu nekk ci 21e siècle ay nit di jóg di def li nga xamante ne nii moom mooy téye ay bourse étudiant wala changer ay bourse étudiant wala di def leneen ak leneen. Ñooñu ñoo taxawaat tey di leen wax ne lii ngeen di def nii ñun safuñu. Yeneen nguur yi leen koy def génn ci parce que ñoom ñoo ragal wala ñoom ñoo def nangam ak nangam, di ko expliquer ba mel ni mbir mi nekkatul ay nit yu taxaw di laaj seen àq ak seen yelleef.
Nee na l'intimidation par la violence ne passera pas avec nous.
Oui, te pourtant jamono bi ñu doon manifester ngir yow waxoo woon loolu. Jamono bi ñu doon taal bibliothèque bi ngir sa bànneexu bopp waxoo woon loolu. Léegi nag tey, ni ko sama waa ji di waxee rek, ñoom étudiants yi ñoom ñooy xool ki leen jaraloon loolu lépp ak tey lim leen di wax. Bu beneen yoon te bu ñuy def choix, ñu xam yan choix la ñuy def. Waaye c'est malheureux lu toll ni bés boobu ñu woote ko, politiser ko, def ci règlement de compte am, wax ci ay soxlaam. Et pourquoi chaque fois man ma laajte question boobu, man daal moomoo la tax waa ji moom mënul wax te du def hors sujet, c'est-à-dire waxu martyr yi démb, lu fa ana candidature di ut, lu fa 2029 di ut, lu fa ay justice di ut, lu fa waxu étudiant di ut, c'est-à-dire.
Est-ce que bëggul wane ni que martyrs yi di mu demee dafa xew ak yépp, moom mooy la personne peut-être mooy la constante de la chose, moo tax il ramène tout à lui.
Mais mu resté ci sujet bi, mu wax waxu martyr yi, mu dénoncer ko, mu demander justice. Beneen contradiction bi justement sax, parlant de justice ak àtte leen, mais démb bi muy wax dafa mel ni dañoo fàtte ne dañ koo amnistier. Lu ñu amnistier démb nga taxaw ci di ci wax comme si kenn amnistier ko. Loolu xam nga ko, mais yow tamit li ngay wax noonu yëpp, mais yow la concerné. Moom moo yor 130 députés, bu bëggee tey ñu dugal tëbal li nga xamante ne nii moom mooy abrogé li nga xam ne moom mooy amnistie bi, ci moom la des. Léegi il parlait.